بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب
Ci gën gaa sell nuyu muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di dellu di feddali suñu cant ci suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu dajalewaat ci barab bi, barab bu màgg bi, ci bis bu màgg bi, ngir ñu fi jaamu suñu borom, tey ñaan lépp luñ fi jaamu suñu borom subhaanahu wa taala nangul ñu ko, te bu ko nangu yàlla nañu ko fulal. Kon suñu waxtaan tey ci fàttalente bi, dañuy waxtaan ci benn tomb, muy tomb bu am solo, mu jëm ci loolu olof di wax wakkiirlu. Moom lay wax ci arab at tawakkul, mooy fab sa lépp wékk ko suñ borom subhaanahu wa taala. Bu suñ borom dogalee mu neex la, bu dogal ba naqaree mu neex la nga sant, nga muñ. Bu naqaree mu neex la nga, bu neexee nga mu gën laa neex nga sant. Ndax bari na nit fu ñu koy waxee dara wala dara dal ko, lam cay teg mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil, mooy fab naa sama lépp wékk ko ci suñ borom subhaanahu wa taala, lépp lu mu dogal neex na ma. Kon muñ wala tawakkul, wakiilu, dañuy gis ni boroom xam-xam yi dañ ni ñetti daraja la, maanaam ñetti étape la. Am na étape bu gën a suufee, am na étape bu nekk ci digg bi, waaye am na étape bi gën a kawe. Bu dee étape bi nga xamante ni moo gën a suufe nag, mooy mi ngi mel ni tey doomu aadama kóolute gi muy am ci moroom doomu aadama ba fam mbiram dénk ko ko, muy ay gëtam, di ay tànkam, di ay yoxoom, nga xamante ni lépp lu mu wax waxam la, lépp lu mu dox ci ndigalam la ko defee. Loola mooy wakkiirlu bi nga xamante ni moo gën a suufee ci mbiri ci wakkiirlu yi. Ndax dañuy gis ni bari na ci loo xamante ni doomu aadama bu ko mënul da koy def loo moroomum jaamam, nga xam ni kooka la muy doxal lépp dafay dëppoo ak coobare ki nga xamante ni moo ko def loo. Kon relation boobu saa yu daxee diggante nit ki ak suñu borom, nga xamante ni toll nga foo xamante ni lu suñu borom ci dogal ci yow nga nangu ko, waaye nag doo ko ñaan, maanaam da nga koy ñaan mu teggi ko, kooka boobu mooy bi nga xamante ni moo gën a suufee. Waaye ñaareel bi mooy wakiilu bi nga xamante ni mooy nekk ci digg bi, mooy dañuy jox misaal diggante waajur, maanaam doom ak waajuram wu jigéen. Nga xam ni bari na doom, xale boo xam, xale bi nga xam ne day nàmp, néew na ku mu xam ku dul waajuram wu jigéen. Nga xamante ni saa yu jàqee ci waajuram wu jigéen lay jëm, saa yu xiifee ci waajuram wu jigéen lay jëm, lu mu soxla ca la koy wuti. Kon relation boobu maanaam wakkiru la, bu dee dafa dox diggante jaam bi ak suñu borom, mooy jaam bi nga xamante ni dafa dox, maanaam li ñuy wax relation sapeur pompier ak ki nga xamante ni moo soxla ku ko wallu. Boobu baax na lool lool lool, waaye am na bu ko gën a kawe. Bi ko gën a kawe mooy bi nga xamante ni jaam bi dafay doxale doog diggante ak borom bi, mi ngi mel ni néew boo xamante ni moom lañ teg ci kanam ki koy sang, nga xamante ni nu mu ko neex la koy wëlbatee, te itam du ni ko wëlbatee ni du ni ko wëlbati ma ne du ni ko sangal fii, du ni ko defal lépp lu suñ borom dogal rek mooy neex na ko. Te kooko sax du xaar suñ borom, maanaam du laaj suñu borom, maanaam du suñ bu ko suñ borom tegee ab nattu du ko ñaan mu teggi ko ko. Kooka du am soxla bu mukk di ko ñaan, di ko laaj suñu borom, ndax day jàpp ne lépp lu suñu borom dogal ci man noonu la, te itam suñ borom mooy xekk ma lay doxal. Kon du dox, du teg jaam bi mukk loo xamante ni waru ko teg. Kon damay wakkiru lépp lu mu def neex na ma. Kon ñetti daraja yooyu ñooy daraja wakkilu yi. Waaye nag ñëpp xam nañ ni Imaam Xasaali lay joxe misaal ni maanaam daraja bi nga xam ne moo ci gën a kawe, néew na lu muy dal doomu aadama. Te da koy joxe misaal ci ni ki nga xamante ne nii maanaam dafa mer tey, kanam gi soppiku, maanaam soppiku kooku kanam gi soppiku, Day lu koy gaar, waaye saa yu delloowaat ci natiram rek, kanam gi day delluwaat fa mu nekkoon. Ñaareel bi, bi ci digg bi, mi ngi ko joxeen misaal ci ki nga xamante ni dafa feebar, jëmm ji soppeeku. Kon kooka li waral soppeeku ko mooy jàngoro ji nga xam ne moo ko dal, waaye jàngoro ji bu delloo ba bu yaramam delluwaat na meloon rek, mu delluwaat ca cosaanam. Bu ko defee, boroom xam-xam yi wax nañ lu bare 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 ci tawakkul, waaye nag xam nga ni ku ci nekk da ngay waxe ci état bi nga xamante ni fa nga toll ci ngëm Yàlla ak fa la suñu Borom subhaanahu wa taala jaarale. Moo tax am na ci benn waay ku ñu wax Abu Moussa, dafa laaj benn borom xam-xam jox Abu Yazid, daal ni ko: "Waaw, lan mooy wakiirlu?" Abu Yazid delluwaat ko ni ko: "Yéen, lan ngeen jàpp ni mooy wakiirlu?" Mun ko: "Ñun de suñ gaa yi dañuy wax ni bu fekkoon ay rabi àll yuy fàdde, lu mel ni ay gaynde ak ay segg ak ay jaan yoo xamante nii ñooy lore, maanaam ñoo nekk ci sa ndijoor, ñoo nekk ci sa kanam, wër la, nee na boobaa doo, maanaam wakiirlu gi wakiirlu ci suñu Borom du tax nga jàq, du tax nga tiit." Ñu ne loolu lan jàppee wakiirlu, mooy sa kanam, donte xam nga ni lii nekk ci sa kanam luy lore la, waaye du tax nga jàq, du tax nga tiit, ndax mooy da ngaa fab sa lépp teg ko ci suñ Borom subhaanahu wa taala. Waaw, mun ko loolu day lenn la ci, gis ngeen maanaam étape bi, mun ko loolu day lenn la ci wakiirlu, waaye wakiirlu dëgg-dëgg day saa yoo demee ba nga xamante ni dem nga gis waa ajana nekk ajana, gis waa sawara nekk biir sawara, nga leen di jéem a ràññeele wane ni ñii ñoo baax, ñii ñoo bon rek, yow booba génn nga ci wakiirlu. Mooy lan? Mooy kon day wane ni maanaam coobare yi suñ Borom subhaanahu wa taala, mooy suñ Borom du def lenn lu dul xikma la ko teg. Mooy ñi nga xamante nii ñoo dem sawara, du caagi nag mbañeel gu leen suñu Borom bañ la. Ñi nga xamante ne ñoo nekk àjjana, du caagi nag safaan bal, waaye dafa am suñu Borom lépp lu muy def mooy da koy teg ci xikma. Kon bokk na ci nag, maanaam xëy na jamono ji kuy wax ci wàllu wakiirlu, di nga ko xaw a lënkale tuuti ak xew-xew yi nga xamante ni moo fi xew, muy xeeti jàngoro bi nga xamante ni moo ëlëm ñu bare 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 ci doomu aadama yi. Xam nga bare na ci ñu xëy na am na ñoo xamante ni ñu ngi koy dëggal, am na ñoo xamante ni ñu ngi koy weddi, am na ñoo xamante ni liñ leen ci santoon xëy na sàmm ñu ko doon sàmmante, am na ñoo xam ne dem nañ ba ci biir xëy na gis ni yëf yi day daanaka xaw na leen a sàppi ba ñu wàññi seen loxo. Waaye nag am na ci loo xamante ni nag dëppoowul ak wakiirlu, ndax dañuy wax ni feebar dafa am ñett yoo xamante ni ci lislaam mooy xeet yi nga xamante ni ñooy saafara jàngoro. Bi ci des nag, bi ci njëkk mooy saafara si nga xamante ni nii moom am nga leer na la ni boo ko jëfandikoo moom sa feebar bi wér. Booba bàyyi gi, ñàkk a def gi, lislaam da koy jàng, da koy jàppe xaru. Mi ngi mel ni tey ki nga xamante ni dafa xiif, ñu teg mburu ci kanamam, mu ni du ma ko jëfandikoo ndax damay wàkkilu ci Yàlla, suñ Borom moo may suural, te suñ Borom indil na ko sabab bi nga xamante ni moom moo ko war a regal, teg ko ci kanamam, kon la ca des moo koy mottali. Kon bu ko xoolee ba ruum bakkanam des ci, kooka dañuy jàpp ni kooka dafa xaru. Wala ki nga xamante ni dafa am yitte ci ndox, ñu indil ko ndox tegal ko ci kanamam, mu ni du ma ko naan waaye damay bàyyi suñu Borom subhaanahu wa taala moo may may mu naan. Kon bu boobaa bu ca faatoo moom kooka dafa xaru. Ñaareel bi, bi nekk ci digg bi mooy bi nga xamante ni maanaam du maanaam leeru la naññ ni lii kat ku ko jëfandikoo mën ngaa wér, waaye nag baaxoo nañ ku ko musaan a jëfandikoo baaxoo ngaa wér. Kooka loola mën nañ ni bu la neexee mën nga koo jëfandikoo, waaye ñàkk a jëfandikoo gi de am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax sax ñàkk a jëfandikoo gi maanaam moo gën wakkilu ci suñu Borom. Waaye boobaa li ma junñoon rek ci débat ci commencement bi mooy que ni ay tollu waayu la moo koy waral, ndax l'islam dafa bëgg jullit bi nekk jullit boo xamante ni dafay wér, am kattan ba noonu l'islam bi duñ ko xemmeem. Waaye bu fekkee nag faj geloo goo xamante ni moom xëy na da nga koo jort rek, waaye jort li nekkul jort lu dëgër, kooka boobaa tam xëy na bàyyi gi moom mooy gën def gi. Waaye li tax ñu ni li nga xamante ni jort nga ni saa yoo ko jëfandikoo suñ Borom mën naa saafara sa wér-gu-yaram, li tax ñu war koo jël mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo wax, jëf ko, am ñu ko digal. Wax ji mooy suñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn jàngoro bu suñ Borom subhanahu wa ta'ala wàcce te wàccewul saafara soo xamante ni moom moo koy faj. Ku ko xam xam na ko, ku ko xamul xamoo ko, ba mu des faatu. Dee daal moom la, dee daal moom moo amul saafara. Ñaareel ba mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana soññ jullit yi naa leen: yéen jaame Yàlla yi, Saafaru leen ci seen feebar yi, maanaam dee leen jëfandikoo saafara, ndax suñ borom subhaanahu wa taala jàngoro jum bu mu andi rek am na saafara soo xamante ni moom moo koy faj. Kon xëy na kon loolu day wane ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana soññ doomu aadama yi ci bu fekkee am nga jàngoro joo xamante ni dal na la, nga jëfandikoo saafara soo xamante ni moom moo koy faj. Ba ci moom sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ay sahaaba yoo xamante ni daan nañ feebar, bu ndikkee mu leen di digal ñuy nampatal. Am na ñoo xamante ni sax moom moo leen nampatalal seen bopp. Am na ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, bi fa amee feebaru, maanaam bët yi metti, ñu teg ndab loo xamante ni tàndarma da cee nekk, mu tàllal loxoom di ci bëgg a jëfandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani ko: Bul jëfandikoo tàndarma ji, ndax baaxul ci wànnent, waaye jëfandikoo ruy bi nga xamante ni ñi ngi ko defee ci bele. Kon loolu day wane ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg na ko ci yoon wi nga xamante ni cara war a mën a bu fa jaaree dina saafara. Kon loolu day wane ni la dagan na. Am na benn saaba bu ñuy wax Suhaybu radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko bis tam muy jëfandikoo tàndarma, mun ko: "Waaye Suhaybu, nan ngay jëfandikoo tàndarma te fekk yaa ngi wànnent? Ndax tàndarma dafa bokk ci li yokk wànnent." Te kon bokk na ci nag li nga xamante ni mooy saafara doomu aadama, muy jëfandikoo loo xamante ni da koy day maanaam mu bañ a jëfandikoo loo xamante ni day yokk li nga xamante ni moo ko dal. Day toxal nañ ci moom itam yonent sallallahu alayhi wasallam ni daana guddi gu nekk daana tusngalu, nga xam ne tusngalu bokk na ci liy leeral bët. Kon saafara si nga xamante moo nekk tusngalu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ko jëfandikoo. Nee na weer wu nekk daana ci gàjjlu, maanaam looy wax ñu naan nampatal, daana ko def. Kon loolu day wane ni saafara wu tam ba dagan na. Nee na tam at mu nekk daana jëfandikoo garab goo xamante ni moom mooy tee mooy dox diggante ak jàngoro ji nga xamante ni ñoom moom mën na koo dal. Kon loolu day wane ni baadab ñett yooyu mooy bu la leeree ni lii moom boo ko jëfandikoo mën ngaa faatu, ñàkk a jëfandikoo gi moom boobaa xaru lay doon, lislaam da koy tere. Bu fekkee nag moom xëy na da ngaa jort rek, waaye njort li sori na, bu boobaa dañ ni bàyyi gi sax mooy gën. Waaye bu fekkee nag xëy na njort li dëgër na ba ndax bari na ñu ko daa jëfandikoo, te ku ñu ko daa jëfandikoo ñu ci bari wér nañ, ay na ñoo xamante ne xëy na suñu borom dogal ñu wér, waaye li njort li gën a wóor daal mooy ñu ku ko jëfandikoo di nga wér. Loola dañ ne ñaar, bu la neexee mën ngaa jëfandikoo, bu la neexee nag mën ngaa bàyyi. Waaye nag borom xam-xam am na ci ñoo xamante ni xëy na àgg ban àgg ci seen borom, xëy na moo tax ñu ni kon nan wàkkirlu bañ a jëfandikoo loolu, teg lépp ci suñu borom. Ñaar yëpp nëpp, ñaar yëpp dagan na. Kon dinañ dikk ci leeral li tax xëy na ñooñu nga xamante ni ñoo ni wan duñ jëfandikoo loolu, fan lan teg loolu. Ndax Abubakar radiyallahu anhu am na bés mu feebar lool, ñun ko: "Yow doo dem wuti te ñu laa wool docteur bi?" Mun leen: "Day docteur bi tiim na ma ba gis ma li ma dal." Mu ni: "Inni fa'aalu lima uridu, lépp lu ma def ci sama jaam, lépp lu ma soob ci sama jaam dinaa ko def." Kon kooka kim jàppee docteur bi mooy kan? Mooy borom bi subhaanahu wa taala. Mooy suñu borom tiim na ma, gis na ne mel, waaye nee na woon lépp lu ma soob naa ko def. Bu ko sooboon tey mu wéral ma, mu wéral ma. Bu sooboon jàngoro ji wëy, jàngoro ji wëy. Am na keneen koo xamante ni mu ngi wax Abu Darda, mi dikk nañ bis di ko laaj, mu tëdd lool, yaram bi metti. Ñun ko: "Waa yow, looy jàmbat?" Mu leen: "Xanaa samay bàkkaar." Ñun ko: "Loo bëgg ñu wutal la ko?" Ñu ne: "Ah, li ma bëgg de mooy njëggalul suñu borom." Ñun ko: "Xanaa du la wool ab docteur?" Mun leen: "Docteur bi moom moo ma feebarloo." Ki nga xamante ni docteur bi la war a faj moo la feebarloo nag, kon yaakaar naa ni doo yaakaar ak saafara keneen ci kudul moom. Moo tax am na keneen koy wax Abu Zar. Loolu day wane ni maanaam xëy na ay étape la yoo xamante ni ñoom dañ fa àggoon. Abu Zar ñaari bët yi dañoo wànnentu wànnentu metti, nit ñi gis ko yërëm ko lool, daan ni ko: "Ay sa bët yi, xam naa ne boo ko saafara woon day dina baax lool." Ndax xëy na ñooñu dañoo fonkoon mag, surtout ñi nga xamante ni dañoo maanaam fekk wuñu jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye ñi ngi doon xeeñtu yoonu sallallahu alayhi wasallam ci saxaaba yi. Ñun ko te nga koo faj? Mun leen: "Am na leneen lu ma soxal lu dul sama ñaari bët yi." Ñun ko: "Te ngaa ñaan suñ borom subhaanahu wa taala kon mu saafara la?" Mu ni: "Bu may ñaan suñ borom, lu ëpp solo faj sama bët yi laa koy ñaan, waaye du caage nag faj sama bët yi laa koy ñaan." Kon loolu day wane ni maanaam loolu tey taxawaay la boo xamante ni xëy na kon foofu àgg, ndax kii gis na ni Xëy na bëtam yi nga xamante nii moom moo koy mettil, ñaan gi may ñaan suñ borom pour mu wéral ko, am na yeneen yu ko gën a soxal ñaan gi mu koy ñaan. Tey bu doon ñaan suñ borom pour mu wéral ko sax, am na leneen loo xamante ni moo ko ëppal njariñ ci muy ñaan ñaari bëtam yi, ñaari bëtam wér. Am na ci ku ñu wax Rabiul Xaysam, moom dafa feebaroon, moom itam feebaru metti. Ñun ko waaye te nga saafaraw, wut ab docteur bu la faj. Mu ni naroon naa ko de, waaye damaa toog ba jàgg sama xel dem ci gaa yu njëkk ya, maanaam ñi Alxuraan di tudd muy Aat ak Samuut, asxaabu ras ak xuróonan bayna zalika kasiran. Ma gis ni ñoom bi leen suñ borom di faat amoon na ay docteur yu baree baree bare yoo xamante ni ñoo ngi ci woon, waaye suñu borom mbugalum suñu borom ba mu dikkee, ña doon fajoog ña doon faj ñëpp la boole. Kon loo tax ma ni kon naa tàyyee ñaan suñu borom, xëy na li ma suñu borom teg day mbugal moo xamante ni moom moo tegu ci sama kaw, kon jërul ma koy ñaan, ndax xëy na mën naa nekk raxas boo xamante ni day raxasu bàkkaar, day raxas bàkkaar. Ndax ñëpp xam na ni bari na doomu aadama lu musiba di wàccee ci kawam, fekk bàkkaar bu mu def boo xamante bu ko suñu borom nam ma jégal moo tax mu teg ko ci kawam. Kon ñoom ñi nga xamante ni dañoo bàyyi woon loolu, dafa am fu ñu ko teg, mooy dafa am juróom benn sabab yoo xamante ni xëy na bu la dalee mën nga caa teg sa tànk ngir bañ a saafaraw. Bu njëkk bi xëy na moom itam mooy leen wax ci daraja yi, mooy suñu borom wan la na li kilifa gi, maanaam àgg nga fa suñu borom foo xamante ni wan na la ne kat feebar bi ci ngay génne àdduna. Kon ku kooka suñ àgg na fi suñu borom foo xam ni xëy na xam na ni kon fii ci feebar bi nga xamante ni moo ko dal moom moo ko yóbbu. Kon bu ko kenn dikk di wax waxi saafara, day yaakaar ne loolu ay caaxaan la. Kon mi ngi mel ni Aboubacar, kon mel na ni waxam jooju mu waxoon léegi ni docteur bi xool na ma ba tiim ma ba gis ma ni ma lu ma neex lay def. Kon kooka gisoon na ci feebar bi ni ca la war a génne àdduna. Ndax bokk na ci tegtal yi koy tegtale mooy ni Aboubacar amoon na kasfu, ndax Sayyidatuna Aïcha bi nga xamante ni mi ngi fi bëgg a jógee, neewoon na ko sa ñaari, maanaam maa ngi dem waaye maa ngi lay bàyyeeg sa ñaari rakk yu jigéen. Xëy nag am na ci kenn koo xamante ni benn kenn rek moo ci nekkoon di dund, am na koo xamante ni ci biiru ndeyam la nekkoon, ganeegul àdduna. Waaye kon kasu bi nga xamante ni moom la suñu borom defaral Aboubacar, ci la ko xamal ni kii nga xamante ni moo nekk ci biir bi kon jigéen la. Moo tax mu ne woon Aïcha, ñaari doom yi, ñaari rakk yu jigéen laa la fi bàyyi. Ñam, aw ñam woo jëfandikoo wala jox ndox, xëy na ko booba xam nga fa nga jëm dina tax doo faale loola, sa xel dootu ci nekkati. Kon bu ko defee ñu xam ni maanaam nattu suñ borom subhaanahu wa taala bu koy teg nit, bari na ci lu bari loo xamante ni cofeel suñ borom moo koy waral. Ndax tey feebar bi nga xamante ni moom moo wàcc ci réew mi, wàcc ci àdduna bi, ñu bari nee na mbas la moo xamante ni suñ borom daf koy wàcce ngir nit doomu aadama yi fàttali ko. Waaye ki nga xamante ni bëgg na nga fàttaliku ko, yaakaar naa ni kon loolu cofeel la. Ndax ki nga xamante ni saa yi wàccee yoon wi nga delloowaat ko ci yoon wi, mooy bëgg nga mu tegu ci siraatal mustaqim. Kon xëy na waxtu wi gàtt na ba lépp mënu cee xaj. Ñu ngi jégul suñu borom subhaanahu wa taala, lépp lu ci jub suñu borom la, lépp loo xamante ni dëng na ci itam su gàttalu jaam ak ñàkk a mën a wax ak yëpp moo koy waral. Ñu ngi jégul bu baax wax suñu Xaadim, xëy na dañoo xamuloon ni yaa ngi ci dëkk bi, waaye kon yaakaar naa dina dog ngànt. Ñi ngi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا
الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقاء وتقدس وتنصل في أسليته فلا عين ترى، حكم بحكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا راد لما قضى، قزم الأرزاق والأجال بين عباده، هذا منع وهذا أعطى وهذا أسعده وهذا أبقى، أحمده على ما أعطى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من شهدها يبلغ منى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء، وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائما متلازما إلى يوم عرضه ولقاء. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقى، وأحذركم عن المعاصي فقد خاب من عصى مولاه، ولازموا طاعته ففي طاعة الرضا، وأنهاكم عن اتباع الهوى فقد ضل من اتبع هواه، وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ أجله منتهى. واعلموا يا عباد الله أن من شكر الله شكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، واحذروا زمانكم هذا فإنه زمان قل خيره وكثر بلاء، واشتغل كل منا بطلب الدنيا وغفل الغافلون عن الموت، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين قريبا كما كان مقتضاه فوق أضفاه وعيلته في يوم تصغر فيه الفضائل وتصعد علينا فيه الجواهر، والحاكم هو الله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث: أربع من الشقاوة: جمود العين وقسوة القلب والحرص وطول الأمل. وفيه أيضا: الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. يغفر الله لكم ولجميع المسلمين، آمين. الحمد لله الذي تجاوز في حجاب جلاله فلا ترى عيون، وتفرد بصفات كماله فلا تخالطه الظنون. أحمده سبحانه وتعالى بمحامده التي يشكره بها المحامدون، وأشكره بشكر الذي تقرب به المحمودون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العالم بما كان قبل أن يكون، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، يا له من نبي تشرفت به الأنبياء والمرسلون. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا أيها الناس، ما هذه الغفلة التي أنتم عليها عاكفون؟ تسمعون المعاذ كل جمعة وأنتم عنها معرضون. أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون؟ أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون؟ أين الأنبياء؟ أين الأولياء؟ أين المرسلون؟ أين الأموات؟ أين الأولياء الأقدمون؟ قد صاروا والله تراب، وهم عنها تائبون متقدمون. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وفي الحديث: أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها ولقنوها موتاكم. وفيه: خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إنما الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واشكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñoo ngi yëkkati suñu kàddu.
Sëriñ bi mu ne mi ngi yëkkati kàddoom.
Ngir li nu fi dajale.
Ngir liñ fi dajale.
Muy jaamu Yàlla.
Muy jaamu Yàlla.
Ci bérébu jaamukaay bi Yàlla.
Bérébu jaamukaayu Yàlla.
Nu julli jumaa nii ba noppi.
Ñu julli jumaa yi nii ba noppi.
Fii ci Pire gu Rëy.
Fii ci Pire gu Rëy.
Ci njiital imaam Serigne Ibrahima Mbacke.
Njiital imaam Serigne Ibrahima Mbacke.
Moom Serigne Cheikh Thioro.
Moom Serigne Cheikh Thioro Mbacke.
Moom maam Cheikh Anta.
Moom maam Cheikh Anta Mbacke.
Ak naay bi.
Ak naay bi.
Ak muassin yëpp.
Ak muassin yëpp.
Nu leen di nuyu nag.
Nee na mi ngi leen di nuyu nag.
Ànd ak commission bi nga xamante ni ñoo yore jumaa ji.
Ànd ak commission bi nga xam ne ñooy saytu jumaa ji.
Ka ca bopp ba.
Ka ca bopp ba.
Di al imam.
Al imam.
Serigne Khadim Thioune.
Serigne Khadim Thioune.
Serigne Ahmadou Ndoye.
Serigne Amady Ndoye.
Serigne Ousseynou Diagne.
Serigne Ousseynou Diagne Baye Fall.
Ak Serigne Baan.
Ak Serigne Baan.
Ak ñu ko àndal.
Ak ñi ñu ko àndal ñëpp.
Ak Serigne Gora Diagne. Tar Ndoye Ndiaga.
Ak di sunu mbokk, sunu xarit Serigne Mokhtar Ndoye mu ñuy wax Ndiaga Ndoye.
Moom Cheikh Abdoul Khadir.
Moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke.
Dëkk bi rek doy na adresse.
Nee na dëkk bi rek doy na adresse.
Ci lanu wax ca jumaa ju mag jee ju
Ca la ñuy wax ci jumaa ju mag jee nga xam ne moo féete ñee ci biir dëkk ba.
Ni moo fi jëkk ci jumaa ci Afrique de l'Ouest.
Ni ñu ni moo jëkk ci jumaa yi fii ci Afrique de l'Ouest.
Loola doy na adresse ci dëkk bi.
Nee na loolu doy na sëkk adresse ci dëkk bi.
Jumaa jiit.
Nee na jumaa jiit.
Ba jumaa joojee amee 400 at.
Ba jumaa joojee am 400 at.
Ba mu amee 400 at.
Ba mu amee 400 at.
Ji jumaa yi moo ko ñaareel ci dëkk bi.
Ji jumaa yi moo ko njëkk a ñaareel ci dëkk bi.
Yeneen jumaa yi dog fee topp.
Yeneen jumaa yi dog caa topp.
Waaye ñu def ko ci ndigal nag.
Waaye ñu def ko ci ndigal.
Ak Cheikh Saliou Mbacké.
Ak Cheikh Saliou Mbacké.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Moo nu ci joxoon ndigal.
Nee na moo ko ci joxoon ndigal moom mii.
Nu ànd koog taalibeeb kër gi.
Nee na mu ànd ko taalibe kër gi.
Taalibeeb kër gi.
Taalibe kër gi.
Alhaji Serigne Thiam.
Alhaji Serigne Thiam.
Joxe pàkk bi.
Joxe pàkk bi.
Ñu nit ñu joxe ci sunu wàll.
Nee na moom it mu joxe ci wàllam.
Waaye lépp nag.
Nee na waaye lépp nag.
Di bérébu liggéeyukaay.
Di bérébu liggéeyukaay.
Ak jaamukaay bi Yàlla.
Ak jaamukaay bi Yàlla.
Ndax fii ñuy jullee tey def fi jumaa ji.
Ndax nee na fii ñu jullee tey def fi jumaa ji.
Béréb bi.
Nee na béréb bi.
Ab tool la woon.
Ab tool la woon.
Am na fi 100 at.
Am na fi 100 at.
Ca ay maamam la woon.
Ci ay maamam la woon.
Am na ñu ca ànd ak maam Cheikh Anta.
Am na ñu ci ànd nag maam Cheikh Anta.
Muy ay baayam.
Muy ay baayam.
Di fi bay.
Di fi bay.
Di fi joxe addiya.
Di fi joxe addiya.
Ñu koy def ci liggéeyub Serigne Touba Ba dëkk bi fekk si ko.
bi. Di ko jox ci liggéeyu Serigne Touba. Ba dëkk bi fekk si ko tey jii.
Mu naal fi jumaa.
Mu naal fi jumaa.
Ànd koog ñun.
Ànd koog ñun.
Ak dëkk bi.
Ak dëkk bi.
Ci ndigalu Serigne Saliou.
Ci ndigalu Serigne Saliou nag.
Ba muy yeggee nag it.
Nee na ba mu yeggee ba noppi.
Serigne Saliou fekkee na tàmbali ba.
Serigne Saliou fekk na tàmbali bi.
Waaye fekkele wut yeggale.
Waaye fekkele wut yeggale ba.
Ba mu yeggee.
Ba mu yeggee.
Ñu yónnee ca Cheikh Mouhamadou Lamine.
Ñu yónnee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Mi fi nekkoon xalifab Serigne Touba.
Mi fi nekkal xalifa Serigne Touba.
Mu ne.
Mu ni.
Maa ko waroon a tabax.
Nee na moo ko waroon a tabax.
Waaye bu nu ko tabaxee ba noppi.
Nee na bu ñu ko tabaxee ba noppi.
La koy lal.
La koy lal.
Ak rajo ya.
Ak rajo ya.
Maa koy def.
Nee na mu ni moo koy def.
Ñu ni ko ba tey it.
Ñun ko ba tey it.
Loola taalibe yi def nañu ko.
Loola ba tey taalibe yi def nañu ko.
Mu yabalal nu imaam.
Mu yabalal nu imaam.
Di Serigne Mamor Mbacke Say Jaxate.
Serigne Mamor Mbacke Say Jaxate.
Moom sëñ Fallu.
Moom Serigne Fallu.
Mu ñëw njëkkee jiite julli gu njëkk gi.
Mu ñëw njëkk a jiite julli gu njëkk gi.
Loolee.
Nee na loolee.
Boobaak léegi ay at la.
Nee na boobaak léegi ay at la.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Mësuñu koo jël.
Mësuñu koo jël.
Mësuñu koo jël.
Mësuñu koo jël.
Lu dul bi ndigalu sëriñ bi ñëwee.
Lu dul bi ndigalu sëriñ bi ñëwee.
Te bi nga xamante ne sëriñ bi nee na dina commission yi jiite jumaa ji.
Bi sëriñ bi nee nag commission yi jiite jumaa yi.
Noonee lan ko defee.
Nee na noonee lañ ko daan defee.
Bi nga xamee nit nee na nanuy tàqalikoo tey waaj.
Nee na ba mu nee it nañ tàqalikoo tey waaj.
Tey sor tey dandante.
Tey dandante.
Tey takki masque.
Tey takki masque.
Noonu lañ ko defee.
Nee na noonee rek lañ ko defee.
Di ñaan daal li nu fiy jaamu.
Ñaan daal li ñu fiy jaamu.
Sunu borom nangul nu ko.
Sunu borom nangul nu ko.
Ci barkeb yonent bi.
Ci barkeb yonent bi.
Barkeb Serigne Touba.
Barkeb Serigne Touba.
Barkeb Maam Cheikh Anta.
Barkeb Maam Cheikh Anta.
Fa jasaakumullahu xayran. Seytaan laa hawla wala quwwata illa billah. Awalaysa allazi xalaqa samaawaati wal arda biqaadirin alaa an yaxluqa mislahum balaa innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun fa subhaana allazi inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Tanazzalu al-malaa'ikatu war-ruuhu fiihaa bi-izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Bismillahi rahmaani rahiim. Qul huwallaahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahiim. Qul huwallaahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad. Qul huwallaahu ahad, allahu samad. Bismillahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu birabbil falaq, min sharri maa xalaq, min sharri gaasiqin izaa waqab, min sharri nafaasaati fil uqad, min sharri haaasidin. Qul a'uuzu birabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fii suduurin naas, minal jinnati wan naas. A'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq, laa hawla wa laa quwwata. A'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq, laa hawla wa laa quwwata. A'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq. Bismillaahi allazii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i. Bismillaahi allazii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi. Bismillaahi allazii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i. Wa salliyan wa salliman alaa nabii wa aalihi wa sahbihi waghfir lii waghfir liwaalidayya.
واغفر لجميع أهلي وجملة سيام واغفر لكل ذي تعلق بها وقم سعادة يا ربي.
Amiin.
والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على نبي وسلم واقض بي يا من أجاب من استجاب. Jërëjëf.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen nuyoo fii ci Pire gu rëy, ni ko sëñ Sidi waxe, fii ci jumaa ji làng ak këram, nekk ci garage bi, ñu ko de dàkkantale yenn saay jumaay sëñ Sidi. Di ko nuyu, di ko ziyaare, di ziyaare suñu imam sëñ Ibrahima Mbakke, di ziyaar waa commission bi yépp. Te sëñ bi tudd nu ci mbaaxam, waaye nag ñu xam ni sëñ Amadine mii jëwriñ moo nekk ci suñu kanam ñun ñëpp, di nu jiite, di doxale liggéey bi na mu gën a rafete. Di nuyu kon waa commission bi yépp, ñi yor organisation bi ak ñi saytu dugg yeeg génn yeeg yi nuy santaane yépp. Waaye di beral loxo suñu mbokk, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu lépp, sëñ Abdou Lahad Dieng, ci taxawaay yi muy taxaw ci bayaan gi, te léegi rek moom moo ko doon def. Di ko ñaanal suñu boroom dëgëral ko, guddal fenam, wéral ko. Di ko ñaanal mbokk jullit yépp ak mbokk taalibe yépp. Di dolli rek sant suñu boroom ci lii mu dogal, muy nii nga xam ni la jamono dikke, te mooy feebar bii nga xam ni ñépp xam nañ ko, ñu koy wax mbas. Mbas, peste lañ ko daan wax, waaye léegi lépp lu laawaale àdduna rek, li ñuy wax épidémie, ba gën a yaatu ba yegg ci pandémie, ñaari wolof yi mbas la ñuy wax. Loolu nag, ab jullit moom li ciy cëram ñaar rek lay doon, te mooy naka jekk ni mu daan doxe, mooy mbiru àdduna ak mbiru àllaaxira. Mbiru àdduna bii, te loolu sëñ Muntaxa fàttali na ko ay yoon, am na ñoo xam ni seen xam-xam ci la màcc jëm, te mooy waa kër docteur. Ñoom ñoo ñu tegtal lii ñu def ci suñuy gémmin, nga xam ni dafay mel ni fas wu ñu ngalab. Jullit bi am ci dégg-déggu tiye làmminam gan ko yàgg a sant, mu jànge ko ci. Ñooñu sant it dandante lu mat meetar ba lu ko teg tuuti, te kon loo warta jege bu ko jege. Ñooñu sant it saafonte ci loxo, xëy na boobu benn moo ñu daganoon, muy góor ak góor, am ci ñu ci daan def ba góor ak jigéen. Tey bi feebar bi ñëwee, tere nañu yépp te nangu nañ ko. Kon nag bu nu Yàlla teree, waruñu woon a xaar sax mu ñuy tere. Kon wet googu mooy liñ mën a tudde wetu àdduna. Li ñuy tudde wetu àllaaxira, te kon mooy wàllu diine ji, mooy ab jullit bu gëmee ni mbir sàngam nattub suñu boroom la, la ca des mooy ñaan ak tuub ay bàkkaaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ni balaa moom ñaan moo koy fekk. Léegi ci xutba imaam wax na ko ci yi nga xam ni ñeent yoo xam ni day waral texee di, waaye xadis bam ca daaneele moo ñu tax di wax, mooy ni suñu borom njël gune balaa fajara jot day wàcc tàllal loxoom ci niñ ko mën a déggee, ñi nga xam ni ñoo moyoon ci guddi gi mu may leen buntu ñu jéggulu. Bu ngooneet noonu ñu moyoon ci bëccëg gi mu mayaat leen buntu ñu jéggulu. Nga xam ni kon lu xew rek liñ ci war a njëkk a jànge mooy tuub suñuy bàkkaar, te loolu moom kenn mucc ci. Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha. Te yaa ayyuha alladina amanu moom kenn génn ci. Yéen ñi gëm, tuubal leen Yàlla tuub gu sell. Ku ne nag fa sa tuub ware, ñii bàkkaar ju nu jëf la ju leer naññ, ñii ci ay martaba la, ñii seen digganteeg seen borom. Waaye segam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi dul bàkkaar moo wax ni yenn saay xolam day mel ni lu ñu muur, mu jéggulu ci boroomam ay yoon yoon yoon, ñii di lim 70, 100. Kon asamaan ñun ñii nga xam ni dañoo def lu ne wéng. Li ci des mooy buñ deful woon lu ñu yëgit, bu ñu xamee rek ni suñu digg ak suñu borom moom mënuñu koo jox ak xam, kon faawu rek tuub ga daf ñuy war. Rawatina nag ni sëñ Musaa Ka waxe, te Yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñuy baal. Kon bu mu ci doon baax na. Yàlla bu la tegee musiba ngir daraja joo xam ni waroon nga caa àgg te mënoo caa àgg, Musiba googu tax nga àgg ca, boo ko ni xamee sant Yàlla. Bu la tegee it musiba ngir ne sa bàkkaar yii la la fas yéenee baal, boo ko ni xamee sant Yàlla. Kon li ñuy daanele rek mooy li sëñ bi waxoon, corona mi ku ko wax dara rek tooñ ko, te ku ko seet sax nag ci geneen wet njariñ lu baree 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 ngi ci. Bari na ñoo xam ni daawuñu toog bis ak seen njaboot, tey corona moo leen ko may. Bari na ñoo xam ni dañ daan wëndeelu rek, fu ne ñu dugg fa, lu ne ñu dugg fa, tey corona moo leen may ñu toog. Accident yu bari yin daan dégg, corona ji bim dikkee ku ne gis na ni wàññeeku na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon lu mu ci doon daal, ab jullit moom jàngat la cay def, tey féetale xelam ca la baax, ndax lu ko mooy rek day ŋàññ Yàlla baa mu ŋàññ jamono niñ koy waxee. Te yoon bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na bu leen ŋàññ jamono, ndax jamono Yàlla la. Kon nag Yàlla nu mu dikkee ñu xamee ko ni, jàppe ko ni, seet li ñu ci war, fas ko yéenee jëfe, te mooy jéggulu suñuy bàkkaar, toroxlu, tàllal suñuy loxo Yàlla, ñaan ko. Lii nga xam ne nag mooy zahir bi, mooy li ñu waa kër docteur digal, ñu sàmmanteeg moom, tey ñaan suñu borom teggil ñu ko te defal ñu lu gën. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rahmaan rahim. Ñi ngi nuyu mbooloo mi bu baax a baax a baax, di sant sëñ Xaadim ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni joxal na ko. Xëy na di ci dolliwaat rek ni waxoon nañ ko sax ci bayaan bi, mooy que ni nit des fois bu demee ba tàmm dara day mujj oyof lool ci boppam. Te itam fiq ni nga xamante ni sariya ni mu la jàngale ni ci wàllu julli ak ci wàllu jàpp, noonu nga ci war a dégloo borom xam-xam bi ci bi nga xamante ni xelam dafa nacc ci wàllu fiq, ci xeeti mbas yi ak feebar yi, noonu nga ci war a dégloo ki nga xamante ni xam-xam dafa nàcc ci wàllu médecine, lu mel ni que ni médecin bi wala ki nga xamante ni loolu mooy ci la yëngu. Bari na ci ñu bari ñoo xam ne nag xëy na seenu ngëm mën naa ko tuddee noonu, xëy na àgg na fa boo xamante ni moom teg jàpp nañ lépp lu suñ borom dogal ci ñoom neex na leen. Waaye ci am na ci feebar yoo xamante ni bu surtout nag feebar boo xamante ni day wàlle, te itam mën naa jóge ci yow dem ci keneen, xëy na li ci gën mooy nga moytu, te loolu du dàqonte ak ngëm Yàlla subhaanahu wa taala. Te itam beneen bi tam ñu gëne ko sant suñu borom, ndax man damay toujours damay wax ni xëy na doomu aadama xel mi gàtt na gàttaay boo xamante ni bu ko suñu borom mu muuri lan ijaab bi nga xamante ni moo dox digganteem ak xëy na njariñ li mu ko defal ci feebar bi, day gën a sant rek, waaye du mos a jàmbat. Ndax ñaar rek ci am, mooy imma shakiran wa imma kafuran. Te ku suñ borom dindi xijaab bi ba nga gis njariñ la ci nekk, di nga sant suñu borom subhanahu wa taala. Ndax ab jullit di ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe mooy man mbirum jullit daal yéem na ma lool, ndax bu ko musiba dalee mu muñ, suñ borom fay ko ci mu doon aw yiw ci moom. Bu ko aw yiw dalee mu sant, suñ borom defal ko ci aw yiw. Kon loolu day wane ni toujours suñ borom subhanahu wa taala cofeel gi nga xamante ni moom la am ci ñun ak namel gi nga xamante moom la am ci ñun, moo tax toujours mu ñuy natt di ñu ngir ñu mën a delluwaat ci siraatal mustaqim. Ndax dañ joxe misaal ni mi ngi mel ni urus bi nga xamante ni moo nekk ci loxob tëgg bi, mu bëgg koo façonné def ko maanaam melokaan boo xamante ni ku ko gis mu yéem la. Kon faw mu jaar la ko ci sawara, séndal ko ci, réyal ko ci ba mu ruy, mu doog koo defe na maanaam. Kon urus bi nga xam ne jaar na foofu bokkul ak bi nga xamante ni jaarul foofu. Te itam mag ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ni maanaam suñ borom faw muy natt ab jullit. Sëñ Xaalim ju ñu ne ko léegi ci sëñ Musaa Ka, mooy la nablu wannakum li saabirina waaye ahasiba naasu li kaasibina. Moom ñaar mooy bu fekkee gëm nga li nga xamante moom la suñ borom subhaanahu wa taala dogal, mooy suñ borom nee na la nablu wannakum hattaa na'lama mujahidina minkum wa saabirina wa nablu axbaarakum. Kon ko boobaa ñi fi jublu mooy jullit yi nga xamante ni gëm nañ nangu ab dogal. Waaye saa yoo tegee dogal bi ngay jàmbat wane ni warul la dogal bi warul la jëm ci yow, mun la ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanu hum laa yuftanun. Kon képp koo xamante ne jaar nga ci yoonoo, faw suñu borom teg la natt bi. Te itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee na ci mu ni maanaam nit ku nekk darajaam fa mu toll ci suñu borom subhaanahu wa taala fa la am na tom di toll. Kon dañuy gis ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ni sax man bu ma feebaree feebaru ñaari nit moom lay feebar ngir jege ngeen jege suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax mag ñee daa daan gis des fois bu musaana toog ay yoon yoon, maanaam toog ay weer dara dalu la, da ngay mujj tiit, ndax da ngay jàpp ni istidraaj. Ndax Firawna sax nee na bokk na ci li taxoon mu ni ana rabbukumul a'la, nee dafa toog lu mat 40 at yoo xamante ni du feebar, dara du ko dal, Ñaq sax du ko def. Kon mu gis ne kon moom du doomu aadama, du doomu aadama. Kon moom génn na ci cadre doomu aadama, léegi àgg na ci cadre uluhiyya. Waaye nag léegi suñu doon fa axazahu llaahu nakaala l-aaxirati wal uulaa, kon lam doon bañ sax far fekk ko ca. Kon ab jaam dafa war a nangu dogal suñ borom subhaanahu wa taala. Ñu xam ni suñ borom lépp lu mu teg ab jullit du caagi nag xëy na daf ko bëgg a mbugal wala daf ko bëgg a teg lu metti wala déet, waaye daf ko bëgg a delloo si saa yu jàddee rek mu wane ko yoon waa nga ne mu delluwaat. Ndax am na ku ñuy wax Abu Zar Amar ibn Yasir radiyallahu anhu, mos naa takk soxna, soxna si toogul yàgg dara dalu ko, mu fase ko. Ñu laaj ko mu ne ab jullit bu baax daal faw suñ borom di ko teg nattu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nett nañ ci siira ni am na soxna soo xam te ne dañ ko taggoon lool ak baaxam, ba xelam nekk ci jël ko soxna, ñuy wax ko julli gaak jaamu Yàlla gaak yëpp, ba ña ko doon tudd sax jàpp ni xëy na wér gi sax dafa bokk ci ak mbaax, ñun ko moom sax de daanaka musta feebar. Yonent bi daal di ciy génnaat. Kon waaw, kon maanaam loolu nattu dafa yëkkati darajay jullit yi su ndax comme ni ko suñ Musaa Ka junjee rek, maanaam imma mu yëkkati sa daraja wala mu ay ñaawteef yoo xamante ni daf koy sippi. Waaw, tey mi ngi naa wa fil hadis in ahabba llaahu ubaydahu bi nukbati ibtalaahu. Suñ borom subhaanahu wa taala bu bëggalee doomu aadama daraja faaw mu nattu ko, bu muñee mu gën ko yëkk daraja, bu santee mu gën ko yëkk daraja. Kon boog ñu ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala Yàlla na saafara ñi nga xamante ni ñoom la jot a nattu, te ñi nga xamante nattu bi accès gul ci ñoom Yàlla na fa yem. Te itam Yàlla ñi nga xamante maanaam xëy na metti na ci ñëpp nag, waaye Yàlla nañ suñu borom defal darajay sabr, te ne inna Allaha yuhibbu sabirin. Ñi nga xamante te itam ñi nga xamante ni itam agsiwul ci ñoom, Yàlla na suñu borom defal darajay sukkur, ndax itam suñu borom bëgg na woy sant yi. Ñu ngi jéglu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام